Rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, seen mbokku imam Abdou Mbaye fii ci Dakar Guédiawaye, marché bu bees, moo leen di nuyu, di ñaan yàlla na Yàlla dolli ñu jàmm ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu fas yéene dellu siwaat ci ni ñu ko aadawoo, di waxtaan ci yi nga xam ne bii jamono dafa ko laaj, diina ji itam laaj ko. Ñu fas yéene itam nag jaarale waxtaan wi ci suñu émission bi ñu tuddee Dalaa'ilul Xayraat ci suñu seenu YouTube bi. Di ñaan yàlla na Yàlla defal ñu barke ci waxtaan wi, defal ko mboolem ñuy déglu ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu fas yéene waxtaan nag ci li ñuy wax salaatu tasbih. Salaatu tasbih mooy jullik sabba. Jullik sabba, julli goo xam ne lépp sabba lay doon. Incha allahu ci la ñu fas yéene def waxtaan. Salaatu tasbih nag mbir la moo xam ne julli gu bare ay njëriñ la, bare ay tuyaaba, nekk itam fi daaw ci ab jullit. Nekk fi daaw, fi daaw mooy ak njot. Ak njot mooy luy génnee nit ñi ci seeni jafe-jafe, jéggal leen seeni bàkkaar bu fekkee jëfandikoo nañ ko. Moom nag Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko joxoon bàyyi taxam bu ñuy wax Abbas bun Abdul Muttalib radiyallahu taala anhuma. Moom moo waxoon bàyyi taxam boobu. Bàyyi tax mooy ku bokk ak sa baay baay, nit koo xam ne dafa bokk ak sa baay baay, moo xam maanaam sa rakku baay la wala sa magu baay la, waaye kooku mooy tudd baay tax. Bi ko Yonent bi waxee ni ko nag Abbas, ndax doo ñëw ma jox la, ndax doo ñëw ma dee la, ndax doo ñëw ma may la fukki mbir yoo xam ni soo ko jëfandikoo ak képp ku ko jëfandikoo, Yàlla dana ko jéggal bàkkaaram yu mujj ak yu jëkk, dana ko jéggal bàkkaaram yu mag ak yu ndaw, dana ko jéggal bàkkaaram yu mu tey ak yu mu teyul yépp. Seydina Abbas ni ko ah, loolu koy soxla nañu ko. Yonent bi ni ko kon na nga jëfandikoo lii, daal da koy digal salaatu tasbih, muy julli goo xam ni ni may wax rek noonu lañ koy maanaam war a jullee incha allahu. Xadis yi nga xam ne nag moo ci aju ci salaatu tasbih, xadis yu bare la, ak itam leeral yi ci aju ci ay wax ulama yu bare bare wax nañ ci. Am na ay riwaay yu bari yu ci ñëw yoo xam ni képp ko ci xam am ko ci xam ni am nga téere bi ñuy wax Tuhfatu Sakirin bi imaamu Sawkaani yi, boo fa demee da nga fa fekk lu bare bare ci ay wax yoo xam ne mi ngi wax ci salaatu tasbih. Boo demee ci page bi ñuy wax page 178, muy xët wi nga xam ne mooy xëtu 178 ci Tuhfatu Sakirin bu imaamu Sawkaani yi, da nga fa fekk leeral yu bare ci salaatu tasbih. Wala nga am téere bu ñuy wax Samsu Mahariful Kubra, Samsu Maharif it wax na ci lu bare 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 ak yeneen xeeti téere nag. Julli gi nag niñ koy jullee, benn rakka bi rek niñ koy jullee moom la ñuy jullee rakka yépp. Boo xasee mën a julli benn rakka bi rek, ñeent ñett, ndax ñeent rakka lay doon, julli gi ñeent rakka lay doon. Loolu la Yonent bi wax Seydina Abbas ni ko da ngay julli ñeenti rakka ci ni may bëgg a wax. Ñeenti rakka yooyu amul taaye, amul taaye ci diggante ñaari rakka yi, amul taaye ci rakka bu mujj ba fi nga waroon a sëlmale. Lépp ay sàbba lay doon ci ni ñuy bëgg a wax. Su ko defee nag taxawaay bi boo taxawee moo am 15 sàbba. Gannaaw taxawaay ba nag rukoo yaag sujjóot yaag yépp 10 sàbba la am, par 10 sàbba la. Waaye sàbba yooyu yépp nag soo ko defee ba benn rakka bi mat, rakka bi day nekk 75 sàbba, 75 lay doon. 75 sàbba yooyu Boo ko defee bu mu nekk ñeenti rakka mooy nekk 300 sàbba, ndax 75 boo ko defee ñeenti yoon mooy 300, mooy 300. Su ko defee nag rakka bu njëkk bi ni nga koy jullee, boo defee sa yéene nga taxawal armal, da ngay jàng fatiha ak aw saar bi nga mokkal, daal di cay teg subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar 15 yoon ci taxawaay bi, te doo rukkoo, rukkooguloo. Maanaam bi nga jàngee fatiha ak saar ci taxawaay bi, foofu doo daal di rukkoo, da nga cay teg sàbba yi ma wax ci kaw taxawaay bi. Bi nga jàngee fatiha ak saar bi nga mokkal, foofu nag saar woo mokkal rek lañ la wax, kenn tënk ko ci wenn saar nga fa war a jàng, ndax buñ la ko tënkalee ci aw saar te mokkaloo ko doo ko mën a julli. Te alquran dafa wax ni faqrahu ma tayassara min alquran, na ngeen jàng alquran ni mu leen jàppandee. Bare nuñ koy firee nag, waaye lu ci mën a am rek alquran la nga ca mokkal rek ngay jàng. Bu dee aaya la baax na, bu dee aw saar la baax na, moom ngay jàng ci gannaaw fatiha. Su ko defee nag bi nga armalee nga jàng fatiha benn yoon, jàng saar benn yoon, bañ a rukkoo. Nga ci taxawaay boobu nga wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar 15 yoon, daal di rukkoo, wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar 10 yoon, daal di siggi ci rukkoo bi, taxawaat, wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar, dooga sëgg nag dem sujooti. Bi nga sujootee nga wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar 10 yoon, siggi ci sujoot ba, toog, wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar, sujootaat, wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar, siggi ci sujoot ba, toog, dangay toog foofu watam, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar, doo ko jóg nag taxaw. Léegi rakka bu njëkk bi mat na. Noonu nga jullee rakka bu njëkk bi nag, rakka yi ci des yëpp noonu nga koy jullee. Léegi nag bi nga xam ne julli nga rakka bu njëkk boobu, am nga 75 sàbba. Yeneen ñetti rakka yi ci des yëpp nii nga jullee rakka bu njëkk bi rek nga koy sujjoote, noonu nga koy jullee, ni nga jullee rakka bu njëkk bi nga koy jullee. Boo amee ñaareelu rakka, fi nga dooran toog taay it doo fa taaye, da ngay wax subhanallahi walhamdulillahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10 yoon, 10 yoon, daal di jógaat nag dugg rakkaab ñaareel ba. Rakkaab ñaareel baat ni nga jullee woon rakka bu njëkk bi rek nga koy jullee ba àgg ci rakka bu mujj ba, ba fi nga waroon toogee taaye sëlmal, foofu it doo fa taaye, amul julli gi yëpp amul taaye ba, amul taaye. Foofa da ngay jàng subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar 10 yoon. Rakka bu njëkk boobu nag léegi jeex na. Ñetti rakka yi ci yëpp nag maanaam noonu rek nga koy jullee. Bu ko defee nag boo defee 10 sàbbaay mujj yooyu ci gannaaw ba nga sujjootee sujjootu ñaareel ci jotaay bu mujj bi ci rakka bu njëkk bi, da ngay daldi am maanaam benn rakka. Moom laa la wax mu nekk 75, 75 sàbba. Nga jullee ñetti rakka ci des yëpp noonu, nga daal di sëlmal. Bi nga sëlmalee nag nga jàng, nga daal di def sa ñaan, nga jàng faatiha benn yoon, def salaatu ala nabi boo man, moo xam salaatul faatiha la wala beneen, nga def ko benn yoon. Bu fekkee am na ñaan goo mokkaloon ci ñaan yi ñaane, nga ñaan ñaan googa ñetti yoon wala juróom-ñaar wala 11. Su fekkee amul genn ñaan goo mokkaloon, am na ay boo alxuraan boo xam ne, ay alxuraan boo xam ne moo tudd duhaul jamaati, maanaam ñaanu mbooloo. Ñaan la goo xam ne gu matale la te alxuraan la. Ñaan la goo xam ne Yàlla moo ko joxel boppam ci alxuraan, keneen joxewu ko. Mooy rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naari. Ñaan googu daanaka ñëpp ko mokkal ndax bara njëriñam. Nga daal di koy jàng ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon wala 11 yoon, tëjewaat ko salaatu ala nabi, ñaan Yàlla li nga bëgg lépp. Bu dee kenn la ngeen ñaan seeni soxla, bu dee mbooloo laat ngeen bokk ñaan maanaam li ngeen bëgg lépp. Julli gi maanaam xeetu jaamu Yàlla la goo xam ni Li ci nekk ci ay njëriñ mënees su ko wax fii, ndax ñun suñu gàllankoor yëpp mooy ay bàkkaar. Te julli goo xam ne ko def ñu jégal la say bàkkaar yu mujj ak yu jëkk, yu ndaw ak yu ndaw ak yu mag yii, maanaam lii dong mooy suñuy gàllankoor. Kenn kooku nag képp ku ko mën a def moom julli gii, ku ko mën a def bis bu nekk baax na, ku ko mënul te mën koo def par ajjuma bu nekk baax na, ku ko mënul te mën koo def itam weer bu nekk benn yoon baax na, ku ko mënul te mën koo def at mu nekk benn yoon baax na, ku ko mënul te mën koo def ci biir dundam ak ñaata at la am moom mën ko caa def benn yoon ba tey baax na. Ñàkk koo def nag te mën ko, ñàkk xam njëriñam la rek, waaye njëriñam kenn xamul nu mu toll. Jar na fu ne, jar na nga jóg dem wàllu ji ci ñu ko man fu nekk nag ngir julli ji ko ànd ak ñoom. Kon nag lii mooy salaatu tasbihaat. Boo dégg ñu tuddee ko salaatu tasbihaat, mooy julli sàbba, julli goo xam ne amul lu dul sàbba, amul am njàng. Sàbba ci boppam nag dafa yitteel Yàlla, muy baatu subhaanallahi wala subhaanahu dafa yitteel Yàlla, ndaxte alquran indi na baatu sàbba 42 fois. Baatu sàbba ci boppam rek ñëw na ci alquran 42 yoon. Boo demee lu demee nekk subhaanallahi wala subhaanahu wala subhaanallasi wala subhaanaka wala subhaana rabbika wala subhaana rabbi wala subhaana rabbi ak yeneen subhaana yii yëpp ñëw na ci alquran. Boo ko limee ba mu jeex 42 fois, 42 yoon. Kon loolu yitteel na Yàlla. Moo tax sàbbaa yooyu boo gisee ñu jukki ko rek tudde ko julli gi, nga xam ne dara la. Boo seetloo ci biir julli sax, julli farata yeeg yeneen xeetu julli yëpp, boo dee rukkoo da ngay sàbbaa, boo dee sujjóot da ngay sàbbaa, di wax subhaana rabbiyal azim ak subhaana rabbiyal a'la. Yooyu yëpp mi ngi ci nekk diggante sujjóot ak rukkoo. Ak ni julli foore, donte julli farata la, nga xam ne kon Yàlla sàbbaa dafa ko yitteel. Kon julli googu mu ngi noonu, noonu lañ koy jullee. Nañu bàyyi xel ni nag mbooleem yi nga xam ni Yàlla moo ñu ko sant te yonent bi dafa di ko jëfandikoo, képp kuy jullit xamal ni dangaa doon yonent bi lu am doole. Ab jullit moo dul caaxaan. Boo xasee nekk jullit nag dangaa doon yonent bi, te wolof yi dañuy wax ni ku doon gëléem da ngay donnaale ngaax yi, ku doon gëléem da ngay donnaale ngaax yi. Wax ju am solo la. Waaw, yonent bi ci boppam maanaam moom moo yor islam, moo yor islam, jàngal ñu ko, jëlee ko ci ndigalu boroomam di suñu boroom muy Yàlla. Léegi nag ñun ñu dikk doon ko ci moom, jëlee ko ci saaba yi ñu topp ci gannaawam ba agsi ci ñun. Kon ñun ñoo doon yonent bi ak képp kuy jëfandikoo ni mu daan jëfandikoo. Léegi nag ku doon gëléem da ngay doonaale ngaax yi. Ngaax nag nit yi jamono ji ñu ci bare bare xamuñu ko, xanaa mag ñi nga xam ne bi dañoo xamul luy jëgg ci gëléem. Gëléem maanaam moom lu ñu daan ñawal ay ngaax. Dafa am saaku bu ñu tuddee ngaax, saaku bu ñu tuddee ngaax mooy saaku yi def 100 kilos yi def maanaam barigo, ñaari saaku nga am ñaari xotti saaku nga boolante ko ñaw ko mu nekk benn saaku, kooku moo tudd ngaax. Saaku bu mag lay doon. Saaku yooyu bu jëkk moom la mag ñi daan ñaw. Léegi nag benn saaku boobu nga sol ci say bagage ba mu fees, moo xam gerte la, moo xam dugub wala leneen. Léegi moom la ñu daan sëf ci gileem lu mat ñeenti saaku, juróomi saaku ba juróom benn, ñu sëf ko ci kaw gileem. Ndax gileem Yàlla doole ji mu am Yàlla dong ko xam. Boo gisee Yàlla nan wa ilal ibili kayfa xuliqat, lu bare ngi foofu. Yàlla naan ni ngeen xool gileem ni ma ko binde, wax jooju xeju fi, waaye ci ngay xam ne gileem am na kàttan. Waaye saaku boobu nag ñu daan ñaw muy bu mag a mag, ñu di ko sëf ci gileem, saaku yooyu moom la ñu tuddee ngaax. Saaku yi nag moom ba léegi mi ngi am, ndax ñiy jaay nii ci marché yi di jaay ay bagages yoo xam ne bii bagage yu ñu sol ci saaku la, yu ci baree bare sax dafa boo fa demee da nga fekk saaku yu mag yooyu. Yu ci bari nag saaku yooyu ñu ngi koy gis waaye xamuñu nu mu tudd. Turu ngaax it xamuñu woon lu ko waral, waaye mooy saaku yooyu. Moo tax da ngay dégg sax ñu naan pusa ngaax. Pusa ngaax mooy pusa yi nga xam ne moo mën a ñaw ngaax. Fekk pusa bi turu saaku boobu dafa ko yóbbaale, ndaxte pusa ngaax ci boppam wuñ gu mag moo ko mën a ñaw, ndaxte dafay boolante ñaari saaku te li muy def day diis. Wuñ gu mag googu nag xejul ci pusa bu sew. Moo tax pusa ngaax soo ko seetloo bopp pusa ba dañ koy tàpp ba mu yaatu ngir wuñ gi bu ñëwee mën caa xej. Léegi nag pusa boobu ñu joxaale ko turu saako bi ñuy ñëw, ñu tudd ñu koy wax pusa ngaax. Waaye nag islam ci boppam moom dafa am ay ngaaxam.
Islam dafa am ay ngaaxam. Julli yeeg, woor yeeg, génne asaka yeeg, def yu baax yëpp, loolu mooy ngaaxi islam. Ngaax yooyu nag ki ko yenu woon muy tukkal gi, tukkal muy gilim gu mag, kooku mooy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, sidna Muhammad. Léegi nag ku ko doonu da ngay doonaale ngaax yooyu. Yooyu lañ doon leeral. Su ko defee nag, alhamdulilah, ñu di ñuy jéem a góorgóorlu nag ci kaw yi nga xam ne bi yonent bi ci boppam mu ngi ko daan jëfandikoo, di ñu ko sax tuyaa baa ci nekk joo xam ne tax mu ñu koy jox fu ñu jëm tuyaaba dafa dul doy. Ñu jëm di ñaan Yàlla dugg àjjana. Boo duggee àjjanaat da nga fa fekk loo xam ne soxla nga ci tuyaaba, da nga ko loo xam ne soxla nga ko ci tuyaaba loo xam ni boo dundaatoon junniy at dootoo nelaw guddeeg bëccëg nga di ko jaamu Yàlla it, tuyaaba jooju du doy. Moo tax nag bu ñu xeeb dara, lépp lu yonent bi ni lii am na njëriñ rek te ñu mën koo def, nañu def loola. Kon nag nañ góorgóorlu ci suñu bopp, jéem a doon yonent bi, doonaale ay nga xam Yàlla ñu ko Yàlla wërsëgal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon seen mbokk imaam Abdou Mbaye moo doon def ak yéen waxtaan wi, di ñaan Yàlla maanaam lépp luñ ci juum wala ay rëq-rëq ngeen jéggal ñu ko. Nit moo matul, rawatina ak wax yombul. Yàlla dafa ñu dégg ak topp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
القلوب وشد طربه للكرم.